Saa su ne dañu am mbégte di fi recevoir suñu ay gan, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci lépp xibaar. Tey nañu am mbégte di fi dalal ki nga xamante ni moom moo di Modou Fall, di chroniqueur. Tey ñu fas yéene am li nga xamante ni moom moo di jàngatam ci tolluwaayu réew mi, rawatina li nga xamante ni moom moo di situation politique bi. Mais également dinañ delluwaat tuuti ci ginnaaw. Xam ngeen ni ay fan ci ginnaaw amoon na fi jafe-jafe ci ak wàllub yoon ba ñu dencoon ko ci kaso bu Rebeuss. Dinañ ci ñëwaat ak moom, laaj ko naka la dundee boobule séjour foofee ca prison bu Rebeuss. Am naa mbégte jën ak yow, Modou Fall. Maa ngi lay nuyu di la waaw léegi nuyoo tey suñu bleu yi.
Waaw, tey moom daa mel dañ ko yëgoo. Nga jóg ak ba xam, ma jóg ak ba xam mooy tegtal bi. Tojtal bi mooy ñaari téléphone yi ñu teg suñu kanam. Am tegtal, am tojtal. Tegtal bi mooy baxa yi, tojtal bi mooy téléphone yi.
Lu baax na.
Ñu ànd ko teg suñu kanam. Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu téléspectateurs yu Sénégal 7 ak borom kër gi.
Namoon nañ la de.
Nuyu say technicien ak say technicienne.
Ñoom ajaratu tuuti.
Ñoom ajaratu tuuti, voilà.
Dëgg la de.
Tuuti moom saa bu ma fi ñëwee dama koy fekk mu tuuti. Kañ lay màgg?
Pourtant tuuti léegi kii na de.
Toll na comme ñëpp.
Waaw.
Kon kay da ngeen Kon da ngeen di changé tur bi.
tuuti bi ñu koy njëkk gis dañu woon ni. Aïcha Diop sax nee na tuuti nekk tuuti, dañ ko changé.
Voilà, kon jeex na, kon dégg nga ma yow. Maa ngi koy nuyu sama jooju di suma mag Aïssatou Diop.
Oui.
Di ziar mboolem ñiy topp ci plateforme yi, rawatina ci télé bi. Maa leen raw Penda fii moom, saa bu ma fi ñëw rek dama amul jot, waaye moo sañoon chaque jour maa ngi fi.
Benn commentaire bu ndaw, barki dem noo dundee làmb ji ci weekend bi?
Bon, xamoon naa ni.
Man Ada Fass la.
Ada Fass xale la ak mag. Xalaatoon naa ni bu sens di am, xale bi moo ëpp sens ci mag mi, parce que kii la magee 17 ans wala 18 ans, li muy yëkkati nga di ko yëkkati yow xale bi, kooku tolloo ngeen doole. Yaramu mag ak yaramu xale nag du benn. Xale li mën a tenir, mag mënu ko tenir. Moo tax xamoon naa ne ala kulli xaal ba fi muy mujjee Ada Fass day am victoire ci kaw.
Gars yi ne ndax Ada war nañ ko war a mën a tëggal kii, le nouveau roi des arènes?
Bon, Ada am na Ada am na cinq adversaires ci kanamam.
daan sama mbër bi Modou Lo.
Ada am na Boy Niang, am na Ama Baldé, am na Modou Lo, am na Reug Reug. Kii am na Franc, am na Sa Thiès, am na Siteu.
Franc bi dañ ko teel a écarté de. Ñoom dafa mel ni Franc bi dañ ko teel a écarté de.
Bon, Franc yi dama gis ñu bari.
Te ñun fan su Modou Lo fu ne ni Franc mooy suñu yaakaar.
Franc dama gis ñu bari écarté ko. Franc même roi bi moom it sawaru ci lool de.
Moom laa la wax.
Waaw, roi bi sawaru ci, Ada sawaru ci, Siteu it sawaru ci. Franc bi nag bu xefee dina wër adversaire mu teg ko nag ñu ko jox maag Abdou Nguer, comme ñun ñoo yëgul dara.
Gars yi nee nañ jafe-jafe réew mi nañ ko jox Franc mu lijjanti.
Waaw, Franc mën na ko lijjanti, comme moom lañ doon bëgg a dénk coupe bi Maroc ne day nangu si coupe bi. Jafe-jafe réew mi na ko Franc bingo binga nañ leen booleeg Franc mu lijjanti leen. Waaw, comme ñoom dañ fay nekk def seen yëfi xurusu rek.
Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti également. Coowal supporters yi également, ñetti ci ñoom xam nga ni jot nañu purger seen peine, muy 3 weer yi ba mu mat. Ñibbisi nañu ci mim réew, gis naa leen sax ñuy wër di def ay entretien. Dinañ ci ñëw également ci kanam tuuti am ci sa jàngat. Modification également bu ñeel article L29 jàpp 30 bi, dinañ ci am sa gis-gis. Xam nga ni nag parti Pastef fu mu ne nii organisé waat nañ li nga xamante ni moom moo di seen parti, structuré waat nañu ko, dina li ko sabab ak la ñu ca mën na xaar. Dinañ ci tamit waxtaan ak yow, am ci li nga xamante ni moom moo di sa gis-gis. Tuuti coow également ci lu ñeel li fës ci sur la toile tamit, dinañ ci ñëw ak yow. Mais laata loolu, Modou, dama bëggoon ñu ñëwaat tuuti ci ginnaaw, wax ci li nga xamante ni laata koor gi, jafe-jafe bi nga am ba nekkoon ci kaso ba Rebeuss. Ci fàttali, ci ay kàddu yooyu yëkkati woon la ci ab plateau télé ginnaaw jafe-jafe yi amoon ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba nem si yàlla si Abdoulaye Ba ñàkk ci bakkanam. Yow nga amoon également loo ci wax, révélation boo ci defoon jëmale ko ci yéen ci ay acteurs politiques ni ñi ngi waaj pour gàll leen lu du mel ci seen ndodd. Ginnaaw loolu nag ci lañ la ci woowee ba déjà bu ñu taxawee ci li nga waxoon, ndax jàpp nga ni tey jii loolu nga waxoon ca ba nga koy wax, xamoon nga ni sóoroon nga ni garde à vue dina la ci fekk ba ñu yóbbu la ci kaso bu Rebeuss?
Bon, c'est-à-dire du su may wax, waxi Ousmane Sonko laa nettali. Ousmane Sonko moo ni étudiants yi dafa am ay way politique yu nekk seen ginnaaw. Ma ne ci seen i pexe, ñoom am nañ pexe defloo ay nit vidéo pour jiñ ko ku ci mel ni Bougane, ku ci mel ni Barthélémy Dias, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall et cetera, parce que ñoom seen lépp ci politique lañ ko bëgg a teg. Ñoom bu situation amee, bu mbir ne tës seen kaw, xamuñu taxaw rek la situation bi, dañ naan nañ ut kuñ ko jiñ, gëstu yem ci Penda, daal ni est-ce que du Penda, ñu daal ni Penda la. Bu ñemee ci Modou Fall daal ni, wala ñu ne Modou Fall, ñu ne Modou Fall la. Ñoom noonu nañuy dundee, noonu nañu ci noonu lañu jotee pouvoir, jàpp nañu ci noonu nañuy gouverner. Ndekete procureur boobu mi ngi jonkan di ma xaar. Xam nga baatu jonkan? Tëglu jonkan, jàkkaarloog télé bi, bañ a am fenn yitte, naa xaar ñii kenn fa kastalu ma jël yóbbu. Mardi laa wax, 18 heures 1 minute, Ñu convoqué ma mercredi 7 heures. Xanaa kooku daa jongoro woon di ma xaar.
Mais bi nga waxee ci moment bi ngay wax, xalaa c'est-à-dire xalaatoo woon ni waxtu gi dina.
Nett li waxi nit noo ciy xalaatee di dem prison? Xanaa loolu kay mooy réew mu baaxul.
Mais nag Modou, ci jamono am na ñu ne danga Modou da nga sacrifier sa bopp, parce que am na ci yenn ci ay chroniqueurs sax yu ne ñoom jotoon nañ yooyu li xibaar. Xam nga, comme ñun ñëpp, souvent ñu jox la benn xibaar, mais nekkul di tamit dañoo jox xibaar rek nga ñëw wax ko sur la place publique.
C'est-à-dire, xam nga, am na ci loo xamante ni si nag waxu mbiru naafeq la, parce que jot dëgg na damay nëbbu dëgg, parce que dëgg gi su ma ko waruma ko wax ci public, parce que su ma ko waxee nanga moom ci fekk.
Parce que yow nee nga da nga jottali, mais pourtant diffusion de fausses nouvelles lañ la topp.
Xeexitoo dëgg. Waaw, moo tax moo lay xamal ni moom léegi ma def appel. Ñàkk a déggoo ci ñàkk a d'accord ci liñ may toppee moo tax ma def appel, parce que diffusion des fausses nouvelles mooy ki nga xamante ni si dafa indi information bu bees teg ko sur la table, ñu gëstu ko, amul, ñu jàpp ko, ñu ne ko dañ lay topp ci diffusion des fausses nouvelles parce que mënoo ko prouver. Mais man li may wax, Ousmane moo ko wax. Boo tapee léegi Ousmane Sonko université, mu jox la ko, mu jox la waxam jooju. Waaye yaa xayta mu laa nag ku ma ci topp ci diffusion des fausses nouvelles, boo ma àttee ba pare, man la li nga wax d'accord ma ci, def appel. Moo tax ma ànd ak sumay avocat def appel. Mais liy dëgg tey dëgg mooy bokkuma ak ñi gëm naan dégg naa nangam, su ma ko waxee ci place publique nangam. Man xoolal, lu ma gëstu ba xam ne dëgg la, warees na ko wax, ma wax ko. Man Penda, lu ma gëstu ba xam dëgg la te warees na ko wax, ma wax ko. Te dëgg mënut a passé Ousmane Sonko wax nga baamtuwaat ay waxam, parce que alxuraan sax daf ñoo digal ñuy fàttalante. Alxuraan danañu fa zakiri nafa'ati zikra tanfa'ul mu'minin, dee leen fàttalante, parce que fàttalante day jariñ aji gëm. Alxuraan dañ koo indi lu yàgg. Lan moo tax ñu koy topp ba tey di ko jàng? Mooy dañ ñu koy fàttali. Du dëgg? Ah, quand même. Léegi nag boo jekkee ba am réew moo xam dañ boo fàttalee dem kaso, nit naan dégg naa ko, mais bi ma ko déggee, bu ma ko waxee woon nii, non, non, non. Man ni ma ko bi ma ko gëstoo, bi ma ko déggee, gëstu ba xam ni capable nañ ñoom, parce que Ousmane a ko wax. Man dégguma ko ci Jean, dégguma ko ci Paul.
Sacrifier sa bopp.
Mais lan mooy sacrifier?
Parce que souvent loolu lañ leen di reprocher, ñu ne yenn chroniqueurs yi ci télé yi, souvent li leen di dugal ci ay mbir, ci ay jafe-jafe, mooy dañuy bëgg tout le temps ay révélation, exclusivité, ay scoop, ku ne di jaay sa morom, man maa détenir li nga xamante ni moom moo di la bonne info ak yu ni mel. Souvent loolu moo leen di gën a.
Non, xam nga, ñoom ñu koy wax ñoo toll noonu. Ñun ñi nga xam ne ñun nañ tuddee ay chroniqueur, ñun yëguñu sax ñi ngi wax lu jëm ci l'information. Ñun lu ñu gëm mooy que ne dafa am lu bon lu nekk ci réew mi, ñu war a maase xeex ko. Amul leneen. Ñun nekkuñu fi pour joxe information wala joxe scoop ak di révéler. Déedéet, révéler, joxe information, scoop, loolu journaliste bi moo ko moom, yéen a ko moom. Yéen ay taskatu xibaar ngeen, comme ni ko Abdou Nguer di waxee. Ñun ay tasaarekatu xibaar nañ. Ñun bu ñu xëyee, seen journal yi ngeen bind moom la ñuy liir, déglu Ousmane. Ñaar yooyu ci la ñuy wax, li Ousmane wax, li journal bi bind. Nekkuñu ci leneen, nekkuñu fi ci njëkkante. Mbir mi du course de vitesse, course de fond la. Nekkuñu fi ci dàqante. Ñun dàqante wuñ, njëkkante wuñ. Ñun fi ñu toll rek mooy gis nañ lu bon mi ngi ci réew mi, sénégalais bu ci nekk am droit xeex ko. Ñu doon ay pur sénégalais, juddoo fi, màggee fi. Bu Sénégal yàqoo, ñun ñoo ci njëkk a perte, parce que suñ lépp fi la nekk, ñu taxaw di ko xeex.
D'accord, léegi
Amul leneen. Xeex lu bon nag ci jaamu yàlla bokk, yonent bi moo ñu ko santoon.
Léegi booy dellu si sa dugg seen kaso bu Rebeuss, lan moo la fa njëkk a marqué bi jour bi nga fa tege sa tànk?
Bon, dara amu fa lenn lu ma fa marqué lu mu doonoon béréb boo xam ne maa ngi ko yàgg sóor tey la wala suba, comme bàmmeel ci man. Xam nga, man leer na ma ne dinaa dee, tëdd ci biir suuf.
Parce que Momo Cissé, bi ñu la jàppee ne yaa ngi ko doon tooñ fan yooyu rek, naan ko teggeeguñ ci natt.
Voilà, man leer na ma ne dinaa dee. Noonu la ma leeroo woon ni Ousmane dina ma yóbbu kaso. Kooku kay noppaloo na. Man ni ma leeree ni dinaa faatu, dinaa dem ci biir suuf, noonu la ma leeree woon ni man Modou Fall, Ousmane dina ma yóbbu kaso, Ousmane Sonko dina ma yóbbu kaso. Parce que Ousmane, ñett dañ koy déranger: kiy wax dëgg, ki farut ak moom, ak ki am teraanga, ki xolam neex. Ñett ñi dañ koy déranger. Kii wax dëgg
Ban la ci ñett yooyu? Yow, ban la ci ñett yooyu?
Kii wax dëgg laa bëgg a doon, plus ki farut ak moom.
Amagoo teraanga.
Amaguma ko, maa ngi koy ñaan yàlla. Ñaar yi moom ci laa nekk. Damaa fas yéene dee ci wax dëgg rax ci. Maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci ba may dee ma bañ a ma bañ a farak.
Daanaka am na ñuy wax ne yéen Chroniqueurs yi teraanga kese ngeen, parce que dafa am ñu leen boot, nekk seen ginnaaw, di leen yónnee ay message, di leen wax loo ngeen di porter seeni combat.
Mais ñooñu ñi koy wax, yow fi nga toogoon mënoon nga ko weddi, parce que yow yaay magu ñenn ci ñun. Mag Abdou Nguer moom yaay suñu mag. Bañ na ko ba buñ ñun lu mu guddi guddi guddi, bu ñu courant ab sonalee ci tiit tiit, yow nañuy woo. Yow ko koy wax da nga ko war a weddi ci saa ko ah ñaar ñi ma am de wiruñu dara nag ca sensé yi. War nga ko weddi, war nga ko de waa. Mais kii yan chroniqueur la wax te réew mi xanaa mënatu fee tudd ñi ñu wooye ay chroniqueur, fàtte Abdou Nguer ak Modou Fall. Te ñun fu tiit tiit sonalee, ma yëkkati sama téléphone: "Penda, dégg nga courant bi?" Damay bañ, dama koy yóbbu ci taatu compteur bi nga di ko dégg. Man la defal différence. Sinon boo xëyee ma wax la lu ma sentir, lu ma saf, parce que yaa ma xool magoo ma, yaa ma xool rakkoo ma.
Waaw, loolu moom.
Abdou Nguer noonu.
Samay doom ngeen.
Voilà, c'est-à-dire kon kii wax loolu, yow fa nga toog mënoon nga ni ko li nga wax du dëgg.
Ki nga xam ne buy ñëw fii Jakarta lay jël wàcc. Ñun ay undu lañ. Ñun li jaaxal ñi wax loolu mooy unde gi ne ci ñun. Mooy ñoom dañoo jàpp ne képp kuy wax ci télé wala ngay wax ci rajo, da nga war a dawal oto bu seer, da nga war di fayee ko ay millions, da nga war, da nga war, da nga war. Moo tax ñu daw féete côté bi, yaakaar ne fa la loolu nekk. Ñun ñu lànk féeteek askan wi ne ñun suñu yoon ci dawal oto, suñu yoon ci yor ay millions, suñu yoon ci am compte banque, ñun leen rek nañu yitteel, nañ am mbubb muñ sol ba mën a toog plateau wax sénégalais yi dëgg, dëgg gi leen di jëriñ.
D'accord.
Léegi looloo leen jaaxal.
Ñu dellu si sa dugg bu njëkk, nga ni ba nga dugg see, li la dimbali ci tënk mooy xamoon nga ni sóoral nga ni foofu di nga fa teg, di nga fa tas tànk. Mais am na certainement loolu war
Voilà. Parce que dama ankay li ma fa marqué, dama daan wax ma ni saa bu may dem kaso naa des ak ñaar, naa am benn roq boo xam ne dinaa fa mën a lal si jaada ba buñ noddee ma julli. Ñu bàyyi ma xel moo xam dinaa ci mën di xalaat Serigne Touba. Moo li ci yéeme mooy ma dugg, maa ngi nuyu chef de chambre bi, dafa jaañ dugg, mu wàcc ni ma nuyul sëñ bi, sëñ Moustapha Mbacke la sant, ma nuyu ko, muy sëtu sëñ Mountakha Mbacke.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar, génn na sax, mi ngi Touba, def na fa 6 mois. Dañ koo tëral mooy ba 6 mois mat, ñu woo ko na ko demal. Cour bi woo ko na ko kaay ñibbi, juge bi na ko demal ñibbi. Ba léegi kenn mënu ko ne lii lañ la fi tëralee woon. Ma nuyu ko Mbàkke, mu ni ma Faal, ñu nuyoo jàmmante. Man leen dama bëgg a sangu jàpp julli. Ñu ibbil ma toilette bi, ma sangu jàpp, fay sama ay bori julli, ñu teg ataay bi, teg reer bi, ma sukk reer ba suur, naan ataay, tëdd nelaw, yéeg ci kaw tëdd nelaw. Lalu Abdou Karim Guèye bi, Abdou Karim daa wàcc lalam, ma yéeg. Abdou daa wàcc 2 jours, mooy bi ñu ko jàppee ci affaire ànd, ci affaire silmaxa yi.
Waaw waaw waaw.
Mu def fa 3 jours. Daa wàcc 2 jours, ma ñëw jël lal bi.
Fekkante ngeen fu?
Non.
Non, waaw, moom dafa génn, yow ngay dugg.
Lalam laa jël. 2 jours la def ci bitti, ma ñëw jël lalam.
Kon Karim bu demee day am lal.
Fu fa dem boobu lal fa nooy def.
Ah, mais dégg naa ñu ne boo demee am na ñoo xam dañuy toog ba fajar, am ñoo xam pour ñu tëdd problème la.
Waaw, mais am na chambre, mais bu dee néegu ndaw yi am na lal. Te même chambre yooyu ñuy wax sax, paquetage bi ci suuf lay nekk, mais ci kaw am nay lal, muy Dàmbaloo yi.
Am na ay lal.
Am na ay matelas yu ndaw, am na ay lal muy dàmbaloo yi. Néeg yu ndaw yi am na ay lal. Man maa ngi woon chambre 16. Abdou Nguer Abdou Nguer mi ngi woon chambre 20, Badara Gadiaga mi ngi woon 18, ku ci mel ni Moustapha Diakhaté mi ngi woon 5, Abdou Karim moomu mi ngi woon 16, moo génn ma dugg.
Ah, yow fi nga nekkoon bëriwul woon noonu trop.
Man fi ma nekkoon 11 personnes ñoo fa nekkoon ak man, muy 12.
Ah oui.
Mais daf ci bari ay emploi. Am na ci ñoo xamante ni si fajar bu ñu xëyee dem liggéey ji, bala ñoo ñëwaat muy guddi.
Fu ñuy liggéey ci biir kaso?
Ci biir kaso bi, bala ñoo ñëwaat muy guddi, après gée bi la ñuy ñëwaat. Diggante boobu yow toute la journée boo jàngee ba sonn ci jàng bi, jaamu Yàlla te di nelaw. Amoon nga temps, ñaari temps nga amoon, muy nelaw ak naan café Touba. Nelaw.
Kon yow am nga chance boobu, parce que am na ñu nga xamante ni bu ñuy doog a dugg duñu am chance boobu.
julli, naan café Touba.
Dañuy dugg tombeek ci ay chambres surpeuplées et tout. Bu ñu génnee dañ lay expliquer, comme par exemple Amath Suzanne Camara, moom bu mu demee chance bi nga am ne amu ko woon.
Waaw, loolu laa la moo c'est-à-dire ça dépend rek ci ni nga ñëwee. Xam nga Ahmed Suzanne Camara duggam mën na am ak dugg Modou Fall, c'est pas la même chose. Moment bi muy dugg ak moment bi Modou Fall dugg, c'est pas la même chose. Mais l'essentiel que li importance yi mooy du néeg bi ñuy dugal nit ki, sa gëm-gëm lay doon. Parce que ki taxaw dogu ne bu ma mënoon nekk, bu ma nekkoon fu fas mën a man, bu ñu ma dugaloon fu fas mën a nekk, mën naa fa nekk. Penda dongob daara boo xam ne 12 ans la def ci daara ji, da daan ñëw plongé, néeg bi amul lumière, amul naan fii sama lal la. Maanaam da ngay bàyyi ba dong yi la taalibe yi la ëpp doole tëdd ba pare, yow da ngay mujj ci bitti bañ tëdd, nga ñëw plongé tëdd ci kaw. Ci kaw nit ngay fanaan bët set. Des fois nit fanaan sa kaw ba bët set. Waaw, kooku boo ko yóbboo Rëbës jaaxaloo ko. Boo ko yóbboo Rëbës da nga ko yóbbuwaat ci daara ji, parce que amu fi nooflaay boo xamante ni si dund na ko ba tax mu fàtte daara ji. Te lan nga ko yóbboo Rëbës dëgg? C'est-à-dire xam nga nit ki lan mooy diis ci moom? Nga sàcc, bu ñu yóbboo kaso mu diis. Nga fen, bu ñu yóbboo kaso mu diis. Nga jël, nga yor drogue, bu ñu yóbboo kaso mu diis. Nga violé, bu ñu yóbboo kaso mu diis. Nga rey nit, bu ñu yóbboo kaso mu diis. Yii nii yëpp daluñu ñun. Ñun am Ousmane moo ñuy xool, dootuñu ko arrangé ci bitti, mu ne yóbbul ma xale yi Rëbës, procureur yóbbul ma xale yi, mu ramasse ñu yóbbu. Waaw, loolu nag boo demee da ngay nekk à l'aise, parce que tout simplement yow sa jëmmi bopp ñu la laaj lu la fi indi xamoo ko, ñi ngay fekk si xamuñu lu la fi indi.
Mais Appartenance politique bi tamit nu muy demee ci biir kaso bi?
Ci laa jëm. Ñi lay recevoir xamuñu lu la fi indi. Li ma fi gën a marqué bokk na ci guddi gi may dugg après 20 heures, may dugg ci kaso bi, sambur boo jaar dañ lay tàccu.
Dañuy tàccu.
Sambur boo jaar, parce que yow miy ñëw sax, ñoom ñi lay recevoir ci kaso bi ñoo la ëpp information, parce que ñoom ñi ngi toog, ñi ngi seetaan télé, ñi ngi déglu rajo ci ne Modou Fall mi ngi ñëw.
Modou Fall jëlee nañ ko gendarmerie, yóbbu nañ ko tribunal, procureur bi mandat dépôt na ko. Kon ñoom xam nañ ni yaa ngi ñëw. Ñu taxaw ñoom ñëpp di xaar. Buntu néeg boo jaar dañuy tàcc ba bi ngay àgg sa chambre. Nga àgg sa chambre, sa waa chambre yëpp wàcc, dalal la, félicité la, ñu présenté la gars yi, teg ataaya.
Kon nag bu ngeen duggee foofu ay star ngeen di nekk.
Ci dëgg nga nekk, sàccoo, fenoo, tuxoo yàmbaat, demoo ci Adji Sarr, demoo fenn. Da nga tëdd sa kër di xeexal dëgg ba ñu woo la. Boo demee ñu tàccu la, parce que sénégalais loolu la bëgg. Sénégalais dafa bëgg lu mën a xew, dafa bëgg dëgg. Te gis nga nax yi Ousmane Sonko nax sénégalais yi, mbaa xam nga ni ba àdduna bi jeex ab sénégalais dootu ko naxati moroomam.
Mais patriotes yi nekk ci biir, je veux dire waa Pastef yi nekk ci biir, ñoom duñu tàcc moom.
Bareetul.
Ah, bëreetuñ ci kaso.
Ñun cour bi ñu nekkoon, maak Abdou Nguer, Abdou Nguer mat na ma seede. Ñun cour par, maanaam par appartement la, comme da nga naan chambre 15 ba 20, 20 mooy fin bi. Boo demee ci beneen côté bi nga ni chambre 11 ba 15. Cour la boo xam ne saa bu ñu defee cour génn ci couloir bi, 450 personnes ñoo fiy génnandoo. Penda Kontel fu 450 personnes génn, ñu ni trois personnes ñoo fi gëm Ousmane Sonko ba tey. Xanaa kon jeex na.
Ah oui.
Fu 450 personnes di génn cour, ñetti nit ñoo fa gëm Ousmane Sonko, te ñett ñëpp samay xarit lañu woon laataa may génn. Heure yi bu masaan jot dama leen di woo ñu ñëw toog, ma leen ni waar di dindi li des ci seen bopp ku su néew ci Ousmane. Man mission boobu ma yóbbu woon mooy la fa des ku su néew ca Pastef, ma dem effacé ko mu jeex. Ñenn ñi ci ñoom, ñoom ñett, laataa may génn jox nañ ma seen numéro waajur. Ñenn ñi bàyyi naa fa seen samay numéro ba tey maa ngi déggante ak ñoom. Kenn ki vendredi passé moo ci mujj déggante nañ. Ma ne ko li nga nekkoon ndax yaa ngi ci ba tey? Mu ne ma maa ngi xiini mii na, maa ngi siksak, jàppatul dara daal, maa mi ngi def nii daal, day jàppam day bàyyi ci ku jàppoon dem ba yàgg nga naan maa ngi nii daal ko jeex na. Loolu dong moo fa indi woon.
Mais bi nga fa nekkee tamit mu tombeek coowal borom ñaari tur yi, ndax amoon nga tiitaange ci sa bopp?
Ah déedéet, ndax Du ma borom ñaari tur, déedéet, parce que
sa wér gu yaram? Parce que boobu ñu nekk ci biti li ñu doon wax mooy ndax condition yëpp dajale nañ ko ngir ñoom ñu bu dee am nañ jàngoro bi ndax mun nañ fa nekk ak yeneen prisonniers yi nga xamante ni dara jotu leen. Ñenn ngi sax dem bay déplorer li nga xamante ni moom moo di benn tondeuse bi nga xamante ni moo fa nekk, ko ne de war caa watoo ak yu ni mel. Je veux dire kon ci gis-gisu ñu bëri condition yëpp dajale wuñ ko ba ñuy tabax kaso bi wala boog bi ñu fay def ay nit ba joon yàlla tey ji xëy na préparé wuñu woon ci dalal fa ñenn ñu nga xamante ni dinañ am yileb jàngoro, je veux dire.
Bon, xam nga loolu dañ koy wax mais du dëgg. Ñu naan ay benn tondeuse ci nañuy wat ñëpp nangam, waxuñu benn dëgg. Li ma soof ci ñenn ñu bari ñuy toog ci plateau yi mooy da ngay gis
trois tondeuses dafa am xaw.
Moom laa lay wax, man soof na li ma soof ci ñu bari ñuy toog ci plateau yi, da ngay gis ñu toog ci plateau di wax li ci biir Rebeuss te mosuñu faa dem sax visite. Parce que am na yaa ngi doon dégg ba dégg Pape Cheikh Diallo dafay jiite julli.
Waaw.
Rebeuss fi ñuy jullee, maanaam espace bi ñuy lal pour julli vendredi, imam bi ñuy jiite di du détenu, ci bitti lay jógee ñëw jiite ñu dem yoonam.
Chaque jour.
Chaque vendredi, chaque vendredi mooy ñëw jiite ñu, ñëw ba yegg si jiite ñu demaat yoonam. Chaque vendredi laa la wax de. Bu dee lu jëm ci julli yeneen timis, tisbaar, tàkkusaan, kenn ku ci nekk sa sambur ngay julli. Ku ci nekk yaay lal sa sijaada bu la neexee nag. Comme ñun suñu sambur, sëñ Moustapha Mbacke moo nekkoon suñu imam, parce que mooy sët sëñ Tuubaa ci biir néeg bi. Moo nekkoon suñu imam. Saa su ne moo doon jiite fajar ba tim ba gee. Koor gi encore kenn ku ci nekk ak sa naaf, kenn ku nekk nga naafile. Waaye léegi nag tondeuse yi, bu ñu dikkee ci tondeuse yi mooy bi ñuy doog a egsi, bi may doog a génn, damay dégg ñu bari naan góor jigéen ñi tondeuse yi ñi ñu tuddee ay góor jigéen tondeuse. Non, non, dañu fa am seen tondeuse yi bopp yoo xam ne ñoo jour bi ñu entré ci kaso bi dañoo ut ay tondeuse yu bees pour ñoom. Ma jox la information bi. Muy ñetti tondeuse, mooy baatu ñetti tondeuse yooyu ngay dégg. Prison bu Rebeuss, c'est pas la première fois ñu doog a accueillir ñu mel nii. Ma wax la ni la amoon na fa koo xamante ne si comme nii nga mel la mel. Masaan xëy day toog di raxasi bool, te góor la, comme nii nga mel la mel. Def na fa 5 ans. Bu masaan xëy ba nga romb ko mu toog di raxasi boolam, boo ko rombee li ngay njëkk xalaat mooy jigéen ji lu muy def ci kaso bi. Gerefaasam moo gën a gudd sa bos.
Te góor la woon.
Góor la. 5 ans def na ko ci prison bi.
Te doon teg greffage.
Gerefaasam moo gën a gudd sa bos bi.
Mais bi kaso ma defoon kenn du fa autorisé ay greffage.
Luy loolu, greffage am moo gën a gudd sa bos ci biir kaso bi nga mën cee nga. Mais ba xasee nekk kaso saye, bu la neexee di soli jasneer, bu la neexee di maquillé wu, bu la neexee di takk sa seen or, boo dee góor bu la neex ngay sol say casquette, bu la neex ngay takk say noir fumé. Man nekk na ba jóge fa génnum ak bëti kese, keneen ak keneen noonu. C'est-à-dire pour bari na ñuy wax ci actualité bii xew, góor jigéen ñi nangam sangam nii. Man maa ngi woon chambre 16, am ci kenn ku bokkoon ci ñoom ku nekk chambre 17, dañ doon waxtaan lu bari, lu baree baree bari, parce que tout simplement bugguma génn fii mbir mi doon sama kumpa. Dañ doon waxtaan lu bari pour ma xam ci lu bari. Ñi fa feebar nag nga xam ne dañ ne leen carrément ñoom dañu feebar.
La ko nettali moom, détenu ñoo la ko nettali xanaa ña fa yàgg.
Déedéet, déggoo man la def na fa 5 ans.
Fa nga ko fekk?
Def na fa 5 ans kay, jeex lay wax.
Ci sa yoon bi fa nga ko fekk?
Bal ma bàyyi boobu rek, parce que daa am tuuti luñ ma ci ñaan boobu moom dañ maa ñaanoon ma bañ cee sori, mais def na fa 5 ans kay, jeexal
na. Plateau bi xam nga man moom lu fi lu waaye mos a wax fenn fi la koy waxee.
Def na fa 5 at.
Ma nga fa ba tey.
Boo ko rombee, boo ko romboon mu toog di raxas, ñu ne la kii góor la, nga ne déedéet, mënut a nekk góor, góor mënut a mel nii. Est-ce que sax sénégalais la? Moo tax ñu ñaan ma ci lu bari, baal ma close foofu rek ñu doxal. D'abord bu dee ñeneen ñi
moom dara du fa jomme. Dara du fa jaaxal kenn parce que lu ne am na fa.
Non, foofu dara boo fa xasee dugg foofa, xam nga léegi ñàkk faa dugg bonul, yàgg faa bon. Def fa ay ati ati at moo bon. Dama koy wax saa su ne, ma ne Rëbës ñàkk faa dugg baax na, dugg fa baax na, yàgg fa moo bon. Def fa ay at yu bari moo bon.
Lu tax nga ni def fa at yu bari moo bon?
Parce que mën nga dem ba tàmm ko ba jàpp ne waratoo génn. Da nga fay gis ñoo xamante ne si dañ naan fii moo ñu gënal. Waaye da nga fay gis ñoo xam dañ naan la bëggatuñoo génn, fii moo ñu gënal. Xam nga loolu tamit baaxul. Parce que foo xam dëkkoo fa, du sa dëkkuwaay, sa famille mi ngi ci bitti, njaboot mu ngi lay xaar, nga dem ba yow fàtte nga lépp, yow ci biir des ci biir moo la gënal nekk ci bitti.
Baadu moo tax mu am ay récidive, ñi nga xam te dañuy génn, dañ leen di jàppee dara ñu génn.
Ñu génn demaat, waaw, parce que dem nañ ba foofoo leen gënal. Moo tax ma ne yàgg fa ba miin ko baaxul, ñàkk faa dem wóorul, parce que nga dem fa dina dolli sa expérience, dina dolli ci yow lu bari. Man xamee naa fa loo xam ne gëm naa ne su ma doon wër àdduna ba mu jeex mënatuma ko xam. Moo xam lu ma wax, moo xam lu ma waxul. Dajeeg nit ku ne, xam nga fu 4000 détenus nekk presque, nga doon dégg yu bari ci bitti, muy paquetage bi nangam sangam. Rebeuss dafa am néeg yu spécial, 31, 30, 10, 9, 12, 14, 11, 15, 13, yooyu dafa spécial parce que yooyu dafa am paquetage. Ci biir paquetage boobu lu nekk ngi ci. Ci biir paquetage bi lu nekk ngi ci. Ki yor cigarette ci biir di tux, ki nga xamante ni si léeg-léeg mu changé, mu soppi li muy tux di tux leneen ba pare des ci biir. Su bëggee tux leneen naka lay def? Ay pexe lay def. Doo dégg des fois ñu ne fouillage, jékki-jékki rek ñu jékki-jékki ñëw fouillé kaso bi.
Waaw, comme ba ñu fouillé ba jot ki ñaari téléphone Farba yi.
Loolu non, du Farba rek, du chambre yooyu rek nañuy fouillé. Dañuy jékki-jékki tànn benn chambre bu mag dem fouillé ko. Dafa am chambre bu mag, am chambre bu ndaw. Chambre yi ma la tudd ay chambre yu mag la. Dafa am chambre yu mag, am chambre yu ndaw. Chambre yi ma la tuddal ay chambre yu mag la yoo xamante ni si lu ci nekk mën na nekk ci biir chambre yoo xam ne yow li tax man la expérience nga fay jëlee. Chambre boo xam nii la toll tey, ñu ne la luy toll ci 177 personnes ñoo ci fanaan. Néeg bu toll nii, salle bu toll nii, ñu ne la 177 personnes ñoo ci fanaan. Xel nangu ko quand même. Mais ni ñu ko organisé, boo dikkee nag ba ni ci sut da naan ah, c'est possible, parce que lal, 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 ñu ne lal bu ne deux, lal bu ne deux, parce que yow ci kaw rek day mën a jël 100, nga réglé ci suuf ci 77 yi. Léegi nag loolu kuñ koy wax nii rek te tegoo ci sa bët, munoo xam lii qu'est-ce qui se passe. Ba pare kenn ku ci nekk ak sa moomeel, kenn du laal moomeelu kenn. Ñu mën ko organiser noonu. Néegi li muy xat-xat doo gis ñaar ñu xeex.
Kon amul ay teg sa bagage ñu sàcc ko ci biir.
Munu ca ñàkk. Ni sàcc amee ci biti noonu la amee ci biir, te parce que am na koo xam ne sàcc ko dugal ci biir, daa sàcc ci biti ñu dugal ko ci biir, sàcc ngi ci deretam, force mu sàcc. Mais pour wax la ni la prison bu Rebeuss xat na xataay boo xam ne métti méttiwaay boo xamante ni si ci détenu yi, xam nga li ko waral lenn képp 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 la, mooy dañuy def saa su ne ñuy jàpp ay nit ci lu ñu leen warul jàpp di yóbbu foofu di tëral. Ba pare tribunal yi war a àtte, fu ñu toll ñu ngi renvoyé ay dossiers. Tribunal Pikine, tribunal bu Dakar. Tribunal Pikine sax léegi moo tane bu Dakar, parce que bu Pikine mi ngi àtte, bu Dakar moo taxaw.
Fu ñu kaso boo xam ne suba gu chaque jour 150 personnes, 180, 70 mën nañoo dugg, te li ñuy libéré par jour parce que matul 10. Boobu kaso mënul af. Fu waroon jël presque 1000 personnes, dem ba jël, wala 800 personnes, dem ba jël daanaka luy toll ci 4000 personnes. Loolu nag garde pénitentiaire ya fa nekk ñoo ko organisé, ànd ko ñenn détenus yi, jox ñenn ñi ay poste, parce que ñaari bitig ya fa nekk, bu mag beeg bu ndaw bi yëpp, ñi ko yor ay prisonniers lañ. Ñi réglé bool yi, añ yi, añi détenus yi, seeni yóbbante, seeni fóot, seeni yére, ay prisonniers lañ. Ñi nettoyé kaso bi ay prisonniers lañ. Parloir ña fa nekk ay prisonniers lañ. Ñu yor wàllu téléphone yi ay prisonniers lañ. Kon organisation boobu ñu ko organisé ba prisonniers yi ñëw dugal ci seen loxo gratuitement, jàkka ja ñi ko yor ay prisonniers lañ. Fu ci nekk foofa dem rek, organisation ba fa nekk ay prisonniers ñoo ko yor di ko organiser. Ñu teg fa benn garde wala ñaar pour mu ànd ak ñoom. Loolu nag tey organisation bi nga xamante ne si am na ci biir kaso bi moo ko waral. Teewul nag am na ci ay garde présidentielle yu réew yu fa nekk, yoo xam da ngay ñëw ñu lay wan ne carrément ñun ci projet bi lañ bokk. Waaye boo melee ni man ba Abdou Nguer woo bët, doo yëg ni sax seen maam juddu na.
Léegi, qu'est-ce que ça t'a fait de retrouver ton ami Nguer ci biir kaso bi?
Bon, wax naa ko bi ñu nee suba la koor, ñu ne ma Nguer mu ngi ñëw. Ma seetaan télé, ñu ne Nguer, procureur ne daf koy mandat dépôt ba lundi mu àtte ko. Dama woo Fatima automatiquement, ne ko: "Fatima, neel Nguer booy ñëw, bu ko neexee sax bu mu indaale yére." Lii nag lu garaaw laal ci bëgg a wax. Bu ko neex sax bu mu indaale yére, bu ñëwee ma jox ko yére, yére ngi fi, jox ko mu lekk, danañ fi ndogu ndogu lu neex ak xëdd yu neex. Parce que boobu dégg naa ay rumeur. Xam nga Nguer dafa bi muy doog a génn dafa waxoon ni chambre 14 bu ma amoon ab xaj sax du ma ko fa dugal. Loolu metti yéen détenu yi. Biñ nee Nguer ngi ñëw, ma jot ci ay rumeur.
Ñu koy waajal.
Waaw, léegi comme waajal boobu ñu koy waajal, comme maa ngi ci biir, jot naa ay rumeur te presse dafa yaatu, man it ma yëgle ni dégg naa seeni wax.
Waaw, parce que boo ko yëglee day tax ñoom lañ naroon peut-être ñu teg ko ci.
Voilà, teew nag def nañ ci sax as tuut suñ man, parce que Nguer bi mu ñëwee tubay tri la soloon, comme tubay bi ma sol bii, ñu ne dafa niroog seen tenue yi, te pourtant man moom laa fa bu bii nii ñaar ju ko nuru moom laa fa yor, te kenn musuma wax ni sa tubay yii dafa niroog suñu tenue bi. Nguer moom ñëw indi même chose bi ma sol nii laa la wax de, ñaaram laa fa yoroon, bii ak beneen. Nguer moom ñëw indi même chose, ñu nangu bu Nguer ne dafa niroog seen tenue, sànni ko ci mbalit bi. Comme Nguer undu la, Nguer duggee kilote. Bi mu ñëwee duggee kilote tak yabal Jaylaani, maa ngi koy nuyu, ni ko neel Modou Fall ñëw naa, na ma jox yére ma sol. Comme ñaari néeg moo doxoon suñu diggante, ma génnee tubay, ma ne ko tubay bi ñu ko nangul nu mel, mun ma comme sa tubay yi ngay sol, mais gars yi nee nañ dafa niroog tenue. Ma ne ko ah, bu Nguer moo niroog seen tenue, mais man sama bos niroowut ak seen tenue. Ma génnee super sang bu noir jox ko, ni ko jox ko bii xanaa niroowut ak seen tenue yi, te nga ñëw jox ko lekkam. C'est-à-dire ak yeneen yoo xam ne samburu Nguer am na fa lu fa xewoon loo xamante ni si bu génnoon ci biti dina doon coow loo xam ni kenn mësu ko dégg ci àdduna.
Comme ban coow?
Lànk naa.
Mais ma ci lii.
Nguer mi mu dal ci kawam ko moo ko nangu ta wax sàkko man.
Waaye dafa bëri sutura.
Nguer fiñ ko ci laaj fépp dañuy lànk naa, duma ko wax.
Mais coowal lan la?
Dama ne bu doon coow lu génn àdduna tukki.
Bu doxoon ci
Ci ay pexe nit rek, bëgg a taqal nit, bëgg ko faa gën a téye, bëgg a sosal nit, bëgg a kéryal nit, et cetera.
Mu géré ko naka?
Ah, nee na nu ñu koy gérer, du ñu ay dof, ñun ay donga daara nañ, mais du ñu ay dof. Donga daara bu yeewul amul.
Kon ci biir day am ay galgal.
Foofu la ëppee. Am ay nit yu baax nag, ay présidentiel, ay garde yu baax yoo xam ne dañ lay respecté, jox la sa àq ak sa yelleef. C'est-à-dire ku mel ne man nag daf leen noppaloon, parce que man dugg naa ba génn ñaanuma dara. Man dugg naa ba génn ñaanuma dara, ñaanuma dem parloir, ñaanuma dem télécentre, ñaanuma doxantu, ñaanuma dem terrain, ñaanuma dara. Penda, man dama noppalu woon, jàng xasida, jàng alxuraan, nelaw.
Waaw, moo tax bi nga génnee bataanga nag, Modou.
Dama noppalu woon parce que xamul tax mooy ku bañ ku la jànni da ngay bañ a ñaan. Te man bi ma duggee jàng situation kaso bi, xam naa ni ñii dañuy siwa nga ñaan leen, mujj ñoom ñoo ni siwa bëgg nga ñaan leen.
Naka la ñu teroo borom ñaari tur yi?
Borom ñaari tur yi nag, ni ñu teeroo détenu yëpp dañ leen teeroo. Guddi jot wala timis jot nga yegg si, wala ngoon jot nga yegg si ci prison bi, chef de cour bind kenn ku ci nekk chambre bi mu jëm. L'essentiel que daal mooy Li ma fa bàyyi woon mooy ñoom ñëpp bokkuñu woon sàmbur bu ñu nekk, lañ leen séddale woon ci sàmbur yi. Waaye penn bari na ñuy wax ci Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, li ñuy wax du dëgg. Pape Cheikh nee na ma wala Djiby nee na ma, li ñuy wax du dëgg. Djiby benn yoon nañ fa nuyoo maak moom, sëñ Abdou Karim Mbàkke laa àndal, ñu jóge Parlois jëm téer ba, daje Djiby, nuyoo, saafonte, mu dem. Ñi fa feebar ñi ngi ci infirmerie. Ouzin Keita dugg na ba ni ma fay jógee mi ngi infirmerie, demul ci sambrom.
Ah, mooy infirmerie la nekk.
Waaye demul ci sambrom. Ñeneen ñi nga xamante ni si ñu ngi seen sambur, bu ñu amee lu ñu yëg ñëw infirmerie. Man mu noppalu mi nag dem naa fa ba ñëw, naanuma garab boobu bi metti. Parce que Fekkente wuñ fa, bi ma génnee la dugg.
Gisante nga ak As en tant que murid? Oui, je sais.
Parce que lu tax ma ni dem naa fa ba ñëw naanuma garabu boobu buy metti mooy bëgguma woon ñaan dara. Ma am ndimbalal Yàlla nag. Bi may dugg kaso penn mettitu ndigg bi ma duggaalee, foogoon naa ni dina ma sonal ci taxawaay bi ma war a am ak guerrier gi ci man. Mais dama nelaw yeewu, guddi gi ma fa fanaanee dama yeewu comme si que dara musuma dal, ba mu yéem ma, ba mu yéem ma, ba mu yéem ma. Bopp buy metti bokkoon naa ci ñi mu gën a yeb. Ñàkk naan kafe sax day metti sama bopp. Dem naa fa ba ñëw, naanuma garab.
Macha Allah.
Quand même mu jaaxaloon ma nag, mu jaaxaloon ma. Moo taxoon bi ma génnee ma naan maa ngi ma avant may génn sax wax naa ko Fatima Diop, nee naa ko: "Fatima, santal leen ma Ousmane Sonko parce que mi ngi may faj te yëgu ko." Parce que damaa yóbbaale woon ay jàngoro. Du jàngoro yoo xam ne docteur moo ko moo wane ni jàngoro la, mais yu ma doon yëg la, parce que man nekkuma ci tappale naan ay damaa feebar di joxe kayit. Bu ma feebaroon nit sama kayit du génn.
Est-ce vrai que tamit bu ngeen nekkee ay chroniqueur, bu ngeen fa duggee, politiciens yi ñu fa téye dinañ leen jéem a rapproché, wax ak yéen pour bëgg bu ngeen génnee xëy na ngeen leen di porter seen combat?
Ah non, ñoom bëgguñu ko porter seen combat parce que Xam nga, ñoom bëgguñu ko porter seen combat parce que ñun moom ñu ngi porter seen, yàgg nañu porter seen combat te jëmuñu fekk ji leen, parce que dañoo gëm dañ leen tooñ.
Farba ak yu ni mel.
Farba dañ ko tooñ, leer na. Siis bi nee na amul dara lu muy toppee Farba. Lan la Farba di def ci kaso bi? Moustapha Diop dañ ko tooñ, Dansar dañ ko tooñ. Dansar koo xamante ni si yow say signature ñi ko doon signé ñi ngi ci bitti, yow mi nga xam ni da nga recevoir xaalis ak di leble nga dem ci kaso bi.
Mais bi nga duggee jot nga waxtaan ak ku mel
Ah bien sûr, waxtaan na ak Dansar, Moustapha Diop.
Farba nag?
Non, Farba moom mi ngi fee, mi ngi comment dire, hôpital bi.
Fële.
Damay bëgg a dee xanaa. Ñu dem bu mu ñu tardel. Farba fekkante wuñu Rëbës. Maa ngi fa fekkante ak Moustapha Diop, Dansar, Soya Diagne, ñoo ñëpp dañ doon toog di waxtaan. Chaque jour dañ doon toog di waxtaan parce que dañoo war waxtaan. Cheikh Omar Diagne fekkante nañ fa, mu fekk ma Parlois, man ak Moustapha Diop ñu nuyoonte ak moom. Bam bëggoon sax ñu daje waxtaan. Bi mu ne ma damaa bëgg ñu daje man ak yow ak Moustapha ak Abdou Nguer, dama ne ko loolu kaso bi duñu ko may. Dama ne ko Cheikh, loolu kaso bi duñu ko may. Loolu moom kaso bi duñu ko may, bul ko sax xalaat. Yaa ngi dégg? Mais li problème bi mooy ànd bi ñu nekk gi ñu nekk ñoom ci prison bi. Dañ leen a tooñ. Dañ leen a tooñ. Moustapha Diop xam nga dañ koo tooñ. Dansar dañ koo tooñ, téye ko kaso. Dansar deful dara lu war a tax ñu téye ko kaso ba heure bi. Dansar am na ay otoom yoo xamante ni si boo demee ci yenn service yi actuellement ni fekk ko muy daw. Moom moo location bu mu seqoon ak ñoom la. Te ba tey paiement bi matul.
Bi ngay génn, ban sentiment nga amoon?
Bi may génn, bi ma waree génn ci samedi bi, diggante jeudi ba vendredi, parce que dama mooy li ma wax sànq ne la yàgg fi baaxul, dama xaw a mel ne lu feebar parce que demoon naa ba commencé miinanteeg waa néeg bi.
Commencé miin.
Waaw, demoon naa ba commencé miinanteeg ñoom, waxtaan bi, jaxasoo bi. Et puis sens bi ma amit mooy bi may dem, wax naa la ko ni la bi néeg boo jub dañ lay tàccu far. Néeg chambre bi ma demoon foofu laa ëppoon ni soppe ñoo xam ne dañu yàgg a seetaan, doon laaj fan lañ lay gisee, nga ñëw dalal leen, lu ñu yëkkati jox la. Gone Pastef yi da ngay gis gone yi nga xamante ni si ñi ngi ci beneen kuréel te gëm Pastef, da ngay gis ñoo xamante ni si li leen seen yaay di dugalal dañuy ñëw di la ko joxaat, parce que nee nañ Pastef lañ gëmoon te gis nañu leen Pastef waxoon lépp dara du ci dëgg. Léegi kon dañ lay neexal pour yow boo génnee nga gën a taxaw. Moo tax bi may génn, bi ma demee bay génn, yëg sentir naa ni bon, maa ngi jóge ci ñoo xam ni commencé woon naa leen miin, commencé naa xamante ak ñoom ñenn ñi.
Ay mag lañ, ñenn ñi ay kilifa diine. Am na fa it suñu sàmbur mag moo xamante ni si parce que làq na 80 ans, ma nga fa des moom ba tey naan Sonko Sonko. Ma ne ko fii nga toog nag di nga fi yàgg te wér, doo fi gaaw a jógee, parce que viol lañ koy toppee. Mu toogaat ca côté ba naan Sonko. Ma ne ko fii 80 ans di nga fa sax.
80 ans. Am na ay nit yu màggetee noonu.
Ah bien sûr, am na ay dof.
Oh là là.
Youssou chambre 14, Youssou da ngay teg bool bi ne ko kaay lekk, mu ñëw tibbu teg ci karo bi, tibbu sex. Youssou moom ki ko fa bàyyi lu mu koy doyee? Chambre 23 ay dof fa nekk de, comme ni ñu ngeen jalee fii lii nii, noonu nañuy jalee nit ña dof yi. Bu guddi jotee dof bi danaan caméra bii, naan oto bii, naan ndox bii, naan saretu fas bii, naan lonet bii, naan ay gerefaas, ku ci rek ak li ngay wax. Néeg bi xumb lool te kenn bokk ci ak sa moroom looy wax.
Lan mooy expliquer ñenn ñi bu ñu leen jàppee dañuy naan duñu leen téye ci kaso bi parce que dañu am ay kayitu dof wala seen xel nanguwu ko?
Waaw, léegi ñooñu dañoo réew. Xam nga ñi réew bañ jaawale leen dof, ñoom nañu waroon a yóbbu Rëbës. Ña nekk chambre 23 ak Youssou mi nekk chambre 14, ñu jël leen yóbbu leen Caaroy, parce que maamu Abdou Nguer dama ko dégg mu ne réewande dëgg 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 balaa mat ñu jaawale ko dof.
Parce que Azoura par exemple, bu ñu jëlee kaam ci kaam bu mujj bi, yóbbu woon nañ ko internet ko, mais après dafa wax ni moom ñi ngi ko internet te moom dof.
Ah, ñu dugal ko ci biir dof yi, mu ne dofuma. Réewande gu ëpp la. Dañoo jël ku réew yóbbu ko ci dof, jël dof yóbbu leen Rëbës. Azoura ci boppam biñ ko yóbbu moom moo taxaw na doful, yóbbu ko ci biir dof yi, bàyyi ko fa, mu ne ba tey dofut. Waaye nag mel na ni tane na, mel na ni dof kiñ ko ñi ngi woon dof la, ñi ngi bëgg am raison, parce que bi mu génneeg tey buñ ko déggatul mu wax it, nee na patt jàpp na ñàmbaram. Kon mel na ni faj mi def na effet ci moom. Garab yi ngeen ko joxoon nag yu baax la, bu mu leen sori, parce que ala kulli xaal léegi mu yëngatuwaat. Xam nga yan garab la nag, waaye bu mu leen sori, teg leen ko seen wet. Pent laa jël. Dëgg la di yow garab yooyu sax da nga ko war di am, ndax daanaa ko gis fii ay jamono. Garab yooyu sax boo ko mënee am denc baax na, mën na ñëw ba fii yëngu fi.
Non, man moom daaw ñëw ci.
Non, boo ko éviter, waaw, mais ki ko éviter nga may ko. Ok, du ñëw ci yow, mais nag nga maye sa xol yegg na foofu de. Ma ne naa laaj garab yooyu ŋàbb ko. Waaw, ñu génne ba tey xaw naa maandu de. Du ma dof, du ma dof, ñu yóbbu la faj, dugal la ci biir dof yi, faj téye la fa weer, ñaari weer, nga génne ki ciw. Buuru dof it liy faj dof mën na laa faj de. Xam nag luñ ko xam nag garab yi ñu ko jox.
Modou Fall.
Waaw.
Gën ci li nga ne. Donc ci dañuy tëj chapitre boobu.